Toog.
Waaw kay.
Nga daj ci kër gi daju ko fi. Li nga fi sëy sëyu ko fi, li nga ma muñal muñal lu ma ko, li nga ma jàppale jàppale ko, day soog a ñëw.
Na laalaat sama sijaara mu xool, maa ngi dem marché, maa ngi ñëw. Na bañ a téye boppam. Jarul ngay gañ noonu yaag sa sabadoor bu gàtt nuroog mbiskit.
Lipson lay doon.
Barke Alxuraan.
Naan bëgg naa góor gu sangu ba mel ni Lipson lan.
Barke Alxuraan.
Ñeme njàmpeeg saabu et Lipson nee ma naa man asulaw bi sa xel douzaine caleçon booba jantal sa parfum di mbaata mbaata bu koy naan koo
Dégg ci kawam di julli te du yoon benn sijaara benn nit.
Gan si jaada?
Bu bëggee sijaara gu muy jullee na ko ko ay bàjjanam yabee.
Sa si jaada da ko attan moom, loolu ay dóor.
Yaa yéy ne attanu ko, sama sijaara jullikaay laa fekk mu julli. Moom ba mu naan asalaamaaleykum sax xaaju yaramam ma nga ca suufu sijaara ga.
Ma nga ca gannaaw.
Ca gannaaw la ne.
Moom lan?
Tuuti la toog sijaara gi feesal ko del.
Loolu fu mu ko teg?
Laaj ko ko moom. Yow mi ko fi indi.
Fan la ko teg?
Yow mi ko for ci internet bi ba dugal ko ci kër gi mu rax ñu nii ak fi jamono toll.
Suturaal ma nag, ci Facebook bi la. Facebook bi laa ko gisee di.
Jabaru Facebook nga xam ne xale jigéen ñi bu ñu fay def filtré filtré fu ne ñu àbb fa rosa, àbb fa xef dolli seen du yaa ko fekk ca Facebook ba ne ko coppe di nga ko delloo ca Facebook ba, du am aimé, du am j'adore, kenn du ko commentaire.
Man
Loolu man maa la ko wax.
Ci nekk yëpp mënuma ko wax. Pape Greffage de rëcc na ba dem Chine te feebar baa nga fa. Bu ñëwee nag na ma jéggal man Astou Laobé maa la bu mag bi, nit ñi dañ maa soxla. Pape bu ñëwee du ma ko ziar, feebar bee nekk si nit ñi di ñëw muy juróom ñoom dem. Ah Pape, horaire bi bàyyi na la fa. Man mii de barki dem dama arrêté taxi man bi ne ko yaa wàccee chinois bi, mu ne ma waaw, ma ne ko bësal troisième jubalal ba caaka njaay, réew mi ma soxla man Astou Laobé lan.
Ñaaw Ablaye Sall, yow waroo xas te ñaawaay, xanaa gisoo sa bopp? Yow mi mel ni kuy lekk ciment danga dang, yow daa mel ni ngay mi lekk ciment rapide. Man la Fatou Waré du awa géwél. Man heureusement ba ñaaw dong laay jooy te jar naa sax maa ngi def di dem fu ma saf sama ñaawaay.
Wax amul Astou Laobé maalaw bu mag bi, wax leen ma kan la bëgg. Hélas xale bu jantal bi sangol petit cola, damaa ragal cat nga saraxe douzaine caleçon lan ne ko ca tarbaaj. Xale màgg teral ndayam ñàkk jëriñu nu ma bëggee kuy daan doole lan mbirum réseau social. Mun laa bëggee mbirum dugub luñ soq wal ko tay ko du la jaaxal. Hélas cerey dëgg.
Ba teguma sama saak waaye ñeen kii li muy mbatti mbatti ne laax buy bax lan la?
Waaye lii du dëgg.
Waaw man sama ni man de damaa tiit ba sama saak bi sax taluma ko. Waaw man sama nijaay li muy mat matti ne laax buy bax lan la?
Jar naa la.
Man de damaa tiit sax. Waa kii lu ko nag moom xëdd baa ngi tege fi mu daan tege, moom kay moo biddanti xëpp ñu ko comme dafa bëgg wan nag.
Nga sa yii nii muy def nii yow la koy def, man du ma ko def de. Pour man rek dinaa ko lijjanteeg moom ba mu saf sap.
Gis nga sama nijaay, man de tuuti ma dugg ci néegu semu bi xool mu ne li nga li man de damaa mujjee tiit sax ma waa moo filig mi te yaramam tàng na de.
muy Tëbakatal nag.
Di tëbëk.
Waaye gis nga ba mu ñëw ci kër gi tey ba fekk ma fi tey dana mel ni mbaxalub xeer. Tey maa ngi moom ci kër gi du ma ko may dara. Bu kii fooyul
Bu ko may dégg nga bi muy génn di wax maa ngi doxaan. Waaye dootu ko defati. Am nañ alibi, am nañ alibi. Nee na dafa doxaane, bu ñëwee lijjanti ko. Ndax yow ku fi duggaat sa wujju lay doon, man yaay sama wujju.
Bàyyil waxu wujju bi, wujju fu muy dugg fii, wujju du fi am. Gis nga kii bu ñëwee fii la ma nee naa la tey kër gi dina mel ni tufee jaan. Kuy kii ëppalul muy teg de daa ko yokk loxoom nag. Mu mel ni fuuma la. Sama boobee métti maa ngi tëdd.
Waaw baax na ba ci kanam. Yim ñu yuuxu ñu toog di ko muñ. Dégg la kay kanam gu mel ni fas-fasu sër. Kii moo ñu sonal.
Ah yow amee sekk koofur bi lii ku mu naqar yàlla na la raw. Kañ laay teggi kon koofur bi? Même pas 3 jours ma am 120 000. Kan moo ko seede yéen? Waa maa ngi lay dugalal nii. Ah ah ki naan dëgg la laajuma ko yàgg nag Ahmed Seck. Omaraam ngay participer ne nday Mareem. Man Ahmed Seck sañ naa jël sama alal man taw.
Ay waay polongel yow. Dallu ndaanaan ba dem na de. Sinor gay jëlal lii. Dangaa soof de. Dangaa soof. Sinor gay sinabal sama dàll bi. Ay waay dallu ndaanaan dem na waay. Taloo bu seer Suisse la jóge. Escale ñaari aéroport. Doog a tëmbax ngor nii.
Cey loolu.
Jàppa jàppal. Dafa lew waay. Daa lew. Bàyyi ko ci suuf. Dallu ndaanaan bi tëmb na.
Lay maa ngi dee.
Waaw baax na. Ay dogo sa yaaya liggéey lii gorga ca àjjana boobu fi laa àjjana ci kaw suuf laan li day dundal xool kër gi.
Kër gi.
Kër gi.
Sa ndaye ko liggéey. Lan Mari Ndong. Non, beneen tur.
Mari Ndong la.
Mari Ndong la raxi faa Demba. Allo, maa ngi nii Wakaam di écartel xale yi.
Barki Sëriñ Tuubaa, ki yàlla na
Xam nga dama war a saraxe puno nag, maa ngi nii di demaat nag ca Abdou.
Da ngeen di fekk nit mu sëya sëya sëy ba seey, benn lettre rek dese ko ci 26 lettres alphabet yi muy Z, ngeen ne ko du amee fii, zéro ngay dellu. Pour lan?
Danga Z de.
Déedéet, damaa bëgg ngeen arrêté de.
Dama ni ku la tee Z, bu soobee Yàlla dinaa ko delloo A.
Yéen da ngeen maa violé psychologiquement, moralement, mentalement. Du ma yar sama yaram, xool yar ko bay waaj a jongo ma di waaj a am li ci ginnaaw fan yi jaayuma fonde. Waxal ndax jaayuma fonde.
Ma ni jaay nga ko, c'est que araw bee sew rek.
Buy ma xaw ma sew na, xaw ma dijj na, bu ma ko nee ratt poñe du yëngu. Waxal.
Poñe kan?
Poñe ratt nii, bu ma ko defee moom ñaareel du yëngu.
Pour yow nga poñe ko.
Waaw, man danga ma cee xeeb.
Waaw, de du yëngu, du yëngu, du yëngu.
Ii ayu tamit mooy kii wër rek. Waaw. Yow ayu loo mel ni ko muccaat bopp seku génnal ci man. Waa del wër rek. Corona bi te noonu nga tëñee kumpa.
Avocat la de.
Ayu sa jëkkër avocat la.
Yaa koy tooñ.
Maa ngi jéggalu sa jongoma ayu sa xeetu rafet raqu bayde bi umu ndaati wax amul tayuma li ma doon wax de sa jëkkër avocat ku lay àtte ku may aw ma njëgu avocat ayu baal ma.
Du ngeen am jàmm. Hey my driver, how many kilometers inside the beach?
17.
17. Doo am jàmm ak sa bopp bi mel ni tabalay naar de. Duma la may jàmm. Lu fi xew dig ma ko wax maama ñett sa xol.
Nekk yëpp mënu ma ko wax. Pape Greffage de rëcc na ba dem Chine te feebar baa nga fa. Bu ñëwee nag na ma jéggal man Astou Laobé maa la bu mag bi, nit ñi dañ maa soxla. Pape bu ñëwee duma ko ziar, feebar bee nekk si nit ñi di ñëw muy juyoog ñoom dem. Ah Pape, horaire bi bàyyi na la fa. Man mii de barki dem dama arrêté taxi man bi ne ko yaa wàccee chinois be, mu ne ma waaw, ma ne ko bësal troisième jubalal ba caaka njaay. Réew mi ma soxla man Astou Laobé lan mel ni laasana. Babacar sama dëngalu, Babacar sama faraj, Babacar sama dara mon amour ak a jonga ma gën loo jaay marque la, doo ay boor, doo ay bil bil baj, doo ay faras. Babacar. Bu ñuul am na Mazor.
Ah.
Bu ñuul am na.
Bu ñuul am na.
Baba sama dëngalu daa mel ni baax nga ci nag. Ah Mazor Ndiaye nag maa fàddeexu ni plansaat fas yéene wax ak jeeg ba ca Amérique, chéri Mouhamed Yata Saay. Tey damaa xëy rek gis xaalis bi ak fi réew mi toll nii, kenn demut kenn dikkut. Ah sama xol bi sedd na de. Ayda jeeg bi nga xam ne yow yaa tax sa jëkkër xamut luy lekk fast food, togg ci mbana yàq ci booli, yàlla na sa jaamu yàgg.
Waaw.
Chéri Mouhamed Yata Saay, comme nag Amérique nga.